Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne at mu bees, waaw, ndax jikko yi changé na? Déedéet, am na ñoo changé gul seen jikko de. Les Échos yëgle kaay dama kii def jëf ju ñaaw jile kay moom jikkoom soppeekul. Am na ci ñoo xam ne kay ci réew mi seen jikko yu doy waar yu ñaaw yi ak ñoom, waaw, ba ci biir bàmmeel laa wax. Xoolal ma kii li mu def xale bu jigéen bi lee. Les Échos ni ma ca Pikine est kay xale bi des ko fekk laa wax mu daal di faatu ba pare nag ni dungut solul yére. Foog ni nag dañ ko doon jéem a violé, xoj ko mu faatu. Xoolal ma ki nga xamante ni moom la ñu jàpp ni moo def jëf ju ni mel. Waa ji dañ koo fekkee caleçon ak sous-vêtement boo xamante ni daa xotteeku ba ni ñaleet. Waa ji ci jëmi boppam lànk ni du wax ci kanamu enquêteurs yi de. Ubbil yéene kaay bi di jooy jàpp bopp ba ah cum balla puy de. L'Observateur yëgle kaay ni ma ca Pikine kaay ma wax la lu bari ci faatu ki nga xamante ni moo di NDM Njaay mile. Ma ni dañ koo fekk laa wax mu ni dung solul yére ci ab néegam ak colocataire, maanaam koo xam ni moom la luye ndool. Ay waay, bàyyi leen ku ngeen dëkkal ci kër, xamoo leen ko. Ana man ana yow nga am confiance ba kaa invité saw néeg mbaa ngay dugalante ak moom ba mu am fitu ñëw saw néeg. Xoolal ma lii gàcce la. L'Observateur yëgle kaay ni ma ah boo watuwul vigile bi ak ki nga xamante ni moo di complice am bi dinañ am 2 ans de prison yoo xamante ni 6 weer yépp la ñuy tëdd ca pouponnière Ndella Madior Diouf. Yëgle kaay gi ne ginnaaw bébé boo xamante ni moom la ñu fa sàcc tey coowul pouponnière Ndella Madior Diouf bi daaw ba ren 2023 ba 2024 ñu ciy wax daa yëngal fin d'année bi nag. Li yëngal fin d'année bi bokk na ci élection yi nga xamante ni ñoo ngi ko waajal. Waay, yëgle kaay gi ne 2024 dugg nga de. Vox Populi, waaw, présidentielle 2024, massacre yaa ngay wéy di am nag. Ñaari candidat ñoo jàllate ci ñaari yi nga xamante ni ñoo passé démb ñu testé leen. Su sa yëgle kaay ni ma ci test yi kaay ma wax la ñaar ñi tey lañu fa séenee jàll de, tey lañ leen fa séenee testé laa la wax. Kaay Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne tey jii la ñuy xool seeni mbir ñoom itam ci wàllum contrôle des parrainages. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma contrôle des parrainages au Conseil constitutionnel ma ngay wax naa ma Idrissa Seck du xam nga ko borom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar wee tëtëtët xam nga rekale ëpp la. Waay waay, da ngay wax rek Idrissa Seck mi nga xamante ni moom moo nekkoon deuxième ci élection présidentielle 2019 yi, moom moo am ay jafe-jafey doublon. Le Quotidien yëgle kaay ni ma xam nga mbir mu lumu ci contrôle parrainage yi, Idi en danger dëgg lees nemmee ko war naa valider de 8613 doublons yi. La ilaha illallah. Candidat pur ba nag yëgle kaay gi ne 202 parrain prêt. Ma ni ko nga ni mu ni ma Alioune Sarr, Jean Baptiste Diouf ñoom itam rekale. Les Échos yëgle kaay ni ma kaay ma wax la mbir mi bu doon bag la ñii ma lay limal man la deuxième tour la ñu jàll de. Xoolal ma Idi, waay waay waay, Pape Djibril Fall, Aliou Mamadou Dia ak Serigne Mboup ñoom ñëpp nga ca second tour. Bu nu watuwul rek dundu xalaa ma leen ba jóga xalaa xalaa doo fi jaar. Maa la ko wax, balaa kenn jàll parrainage yi day set wecc leer naa ñi ni aw bëccëg kay. Cheikh Bamba Dièye, Abdou Mbacké Dolly, Alioune Sarr ak Jean Baptiste Diouf des leen a téye. Ma ni bu doon examen la at mi wunu. Enquête yëgle kaay ni ma démb laa la wax 20 candidat yi nga xamante ni ñoo jaar, waaw, kenn képp rek dong moo dem. Idrissa Seck ca deuxième tour ba ak Pape Djibril Fall ak Serigne Mboup. Waaw, 11 candidats am na ci yoo xamante ni ñoom joxewul sax seen caution. Dakar Presse yëgle kaay ne ma waa PUR ngay kontaan ak mbéxeexel ndax Aliou Mamadou Dia ci jëmi boppam rejoindre da Déthié Fall, Abdourahmane Dieye ak nga xamante ni moo di Boubacar Camara ñoom ñëpp a jàllandi. Fi mu toll nii juróomi candidat ñoo ne ca kanam ci 20 candidats. Libération yëgle kaay ne ma may ma ñëw, may ma ñëw, commission de contrôle des parrainages, l'hécatombe se poursuit. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma xoolal ma Khadim Diop, Charles Émile Cissé, Jean-Baptiste Diouf, Cheikh Bamba Dièye, juge Dème, Birima Mangara, Cheikh Bara Dolly, ñoom ñëpp la ñu recalé. Ma ne bu doon examen la jàllul. Mu ne ma xoolal professeur Daouda Ndiaye, moom ci sami jëmi boppam moo réussir d'office laa wax ëpp la. Waaye Aliou Mamadou Dia moom day war naa compléter 202 signatures ca Diourbel. Mu ne ma Idi, Serigne Mboup, Pape Djibril Fall ña nga ca deuxième tour ngir régler seen parrainage yi. Lé la sigle kay ne ma kaay file ma wax la, est-ce que xam nga ne ñi nga xamante ne ñoo di maire yi nekk ci réew askanu sunu gaal ña ngaa kontaan bay mbéexee xël. Njiitu réew président Macky Sall laax yokkal na leen seeni salaire ñoom ak seeni adjoint kay fi ne nii bég nañu bay mbéexee xël. Maire Mbaaw ba kontaan naa. Amadou Ba nag faaw nga am ndam, faaw faaw moom day ndam la ko dig. Keneen ka ko dig ndam moom Amadou Ba kooka Mame Pathé Sy lay wuyoo, président conseil départemental bu Bakel. Moom ci jëmi boppam mi taxawu jigéen ak jeunesse bi. Yëgle kaay gi ne di leen jàppale ñi ci département bi yëpp wàccul kenn. Ginnaaw machine wol yi, yëgle kaay gi ne ay grillage yoo xamante ne day jàppale njiitu réew président Macky Sall ci mbay mi. Mame Pathé Sy ne noppi na nag ngir taxaw jàpp teem ci liggéey ngir mu jëm ca kanam. Amal na ay tournée de ca diggante Bundu ak Ngajaga. Moom day ne yitte mooy jigéen ñi, groupement yi, xale yi ci jëmi boppam liggéey. Kii li mu liggéey ndax mbër dina ko mën a liggéey ngir am li mu am. Modou Xarañ Lo mi nga xamante ne moom daa bëgg a dem tëddi retraité ak li nga xamante ne moo di couronne bi moo anakan moo koy tere def. Le Dakar waas ni ma taxawal ndax Karim mii des na mën a def élection yi fii ci réew mi askanu sunu gaal, ndax candidature am des na mën a jàll. Karim Wade nationalité française ba lanu gis wópp la. Bu ñu sukkandikoo ci article 28 de la constitution, lii mën naa nekk obstacle bu rëy, gàllankoor bu mag laa la wax ci Karim Wade ci élection présidentielle yi nu jëm. L'évidence yëgle kaay ni ma ay candidat wu candidature ci jëmi boppam dañoo jomme jomeet.
Ci mbirum parrainage yi bala ñoo jàll xam seetal ma li 39 yi nu jot a saytu, kaata jàll 4 4, ñeneen ñi ci des nekk ci diggante rejet ak war a complété ay doublon yu kenn xamul. Waaye di nag yow mani waxal ci làmb ji. Sunu làmb yëgle kaay ne ma kaa ñu dem ca palmarès su Modou Xarañ Lo, 26 combats, 22 victoires diggante 2006 ba 2024. Ñamu nax daan ñépp seeni tur a ngi ci sunu làmb yëgle kaay. Pape Sène 2 mamu nax daan le 4 février 2006 ba ci Boy Niang 2 le 1er janvier 2024, seeni tur ñoom ñépp a nga fa. Trois défaites dong képp rek dong la am de. 2010 moom du ko fàtte ci kaw suuf, 21 mars ba mook Balla Gaye 2 13 janvier 2019, ba ca des moo di Bombardier 25 juillet 2015. Bu weesoo loolu, benn nit la am ak Lac de Guiers 2 le 4 avril 2011. Tribune Sport yëgle kaay ne ma kaay ma wax la Modou Xarañ Lo nag fi ne nii pare na ngir jël ñetti avance yi lee. Xoolal ma Reug Reug, Tapha Tine ak Sa Thiès moo ku ko ciy daan. Tribune ni ma taxawal bu dem groupe Aliou Cissé bi ci CAN bile Coupe d'Afrique des Nations 2023 ba néega ni groupe Aliou Cissé bi matagul. Pape Matar Sarr ndax xam nga ma ngay prolongé ab contrat ba 2023 ca Tottenham. Réew mi quotidien yëgle kaay teg na daalub Elimane Ndiaye mu yor bal bay gestu te naan baax na ab porte retouram dëgg la leeral. Dem na ba naan ca Record moom Iliman Ndiaye kaan bi dañ ko joué nag ngir gagné ko na ko ñépp xam. Record ni ma ba tey ñu ngi xaar Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Sabali ak Dia. Ni ki tey à partir de 17 heures la ñuy amal seen ñeenteel bi entraînement. Lu ci am ba des daal fees leen ñàbb laa wax soxla ni Muudu Xarañ Loo ndax fa nu jëm. Sëy laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Ah, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk tee xarit yeeg dëkkandoo yéen ñi ñuy teewlu saa su nekk dinu bàyyi xel fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew. Ah, Mami Dia borom ceeb yu neex yi ci Thiès Info, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Madame Sey, kontaan nañu ci yow de, bég nañu ci yow de, bég ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew, biti réew, foo mën a nekk rek ñun bégg nañu la, kontaane la. Ay ca mi ngi noonu, ñu nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñooy commenté ak ainsi de suite. Waaye nag ndaw si nu ah waa cim ah waaye 2024 nag waroo woon a nangu yii kaa nag, kaa yii nag waroo ko woon a nangu. Ah, xale bii nu fekk mu ne dongu nii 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 faatu nii cim néegam, waa ji di jooy nii dar bopp ba. Ah, te lu fekk yow la nga xam ne moo di caleçon am, ah fekk ko ak chevènement bu xootee ko ba ni lawet. Ah waaye lii nag jar naa lijjanti de, ah jar naa lijjanti de. Waaye yow tamit nag pépinière am Ndella Madior Diouf bii dees nu ci wax nag. Ah man de xawma kii lu mu am ci colocataire bi ba dem ci moom rek ba lii xew rek, bu dee moo ko def rek mitti na ma lool, mitti na ma lool, mitti na ma lool. Sama xol bi jeex na tàkk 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 rek. Bàjjan xuja, ah Sëriñ Abdou Salam Sarr, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la ndokkale. Ayca Abdoulahad Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa nga ca commentaire ya de. Ah, Mor Seck maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, Jibi Baax Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pullo sama xarit la, Dame Adama Ndiaye, Adama Diagne, yow gëj naa laa gis de, maa ngi lay nuyu bu baax a baax de. Ah, sama doomi bopp ji nee na ma moom macha Allah moom père. Ah cum sama doomi bopp ji xam na boppam nan dem. Ca El Hadji Baax maa ngi laa nuyu bu baax a baax, moom lii la may wooyee papa papa adopté. El Hadji Ba maa ngi lay jaar. Aca Pape Faye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waay. Waaw, nee na moom guux na ba pare. Waaw, di ma déglu ndey saan saa su nekk day téye kaasu kafem di guux. Ay ca mi ngi noonu. El Hadj Sakho maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Issa Dangoura, Mamadou Baye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nee na ma bonne et heureuse année. Mamadou Diallo, Omar Diallo di mooy maa ngi koy bëggee. Cheikh Omar Diop itam maa ngi koy bëggee. Abdou Kane Keba Dia sama xarit la. Omar Diallo moom ñëwaat na day commenté ñaari yoon. Nee na 2023 la takk jabar di waaw ñaan Yàlla am ca bant nag ci 2024 bi. Mën naa ne de yow ne ci rek. Ah, Soda Mbodj maa ngi lay nuyu. Ab sa Mbodj sama xarit la. Jibi baax maa ngi koy biggee bu baax a baax. Sam Seck maa ngi koy biggee. Daam kunte itam. Ah, kii de nee na ma yow yaay le meilleur Fall Damel, jërëjëf. Kiné Diagne maa ngi laa nuyu bu baax a baax. Mia Diouf itam nuyu naa ko. Fatoumata Bintu Diallo, ab sa Guèye Yacine, ah sama xarit ba Serigne Modou Ndiaye Yacine maa ngi kaa nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam. Nee naa leen xalimaam du laal suuf, ndaanaan la, mën na li muy def, maîtriser na ko bu baax a baax itam, jàmbaar la. Ayca ñu kontaane ko bu baax a baax di kontaan ci laat bool, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaw, ma ne ko waaw cum. Ah waaye bégg naa, ma ne kontaan naa ci ñëpp waay. Ah, doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la. Kon gaa ñi ba suba ak jàmm ak salaam, seen mbokk seen xarit Fall Damel kontaane leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay. Ayca gars yi, merci beaucoup, d'ici là portez-vous bien. Ayca di teewlu revue de presse bi ak nettali bi, bu leen ko fàtte nettali bi. Ayca mi ngi noonu, jaageen jëf.